Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Sa tët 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 tët, non non, lii mënul nekk. Man mosuma gis ci àdduna ku am fit ba mel ni waa Tribune. Sama gars yi, maa ngi jégalu, dama tiit sax man, wallaay dama tiit. Maa ngi leen di bégg bu baax a baax te di leen ziyaar te di leen baalu àq. Damaa mosul gis lii man, moo tax ma waaru jommi. Ku toll ni xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, yow nga amoo fit dem di ko sosal, di ko bindal loo xam ne que ni waxu ko, ak di ko waxal loo xam ne que ni waxu ko. Ci kilifa goo xam ne ba muy wax ci penc mi la toog, ñëpp wër ko, te yamun ci wër ko de, dañ koo takkal ay rajo, joxul kenn naan ko jottalil ma, moom moo doon waxal boppam ak micro, ñëpp di ko dégg, mu wax fa ay kàddu yu leer naññi. Sénégal yëpp dégg ko, Sénégal yëpp bëgg ci, kontaan ci ndax kàddu yi macha allah. Yow nga dem bindal ko loo xam ne que ni waxu ca dara dara dara, li mu doon wax sax laalewul ak loolu, na sëñ Mountakha Bassirou moo ko wax. La Tribune, yéen a ma ëpp fit de, yéen a ma ëpp fit, parce que man mosuma yaakaar, xamoon naa, mosuma yaakaar ne yéen moom seenu fit àgg na fii, mooy sosal ki nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, ci koo xam ne kàddu yi bi mu koy wax ñëpp ko dégg, télé yeeg rajo yeeg site internet yi ñëpp nga fa woon di filmer, ñëpp seetaan ko. Yow nga ñëw la mu waxoon nga teggi ko teg fa yeneen wax na loolu la wax, ndax lan? Bañ gi nga bañ nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax lan? Bañ gi nga bañ ki nga xam ne mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko. Te gis nga Diomaye Faye dem na fa, Sëñ Mountakha ne kii dama koo def sama biir xol. Ay nit demaat fa di ko boole ak moom, mu yëkkatiwaat yeneen kàddu, waxaat leen ko kàddu yoo xam ne que nii ban fa jógee xam na ne sëñ bi li mu leen wax ku ci wéet di nga xam sa bopp. Man lii du ma ci jaar sax, man sañu ma cee ñëwaat sax naan leen lii la wax, parce que sëñ Mountakha li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Mais dinaa leen wool Daouda Djiga, moom mu defal leen ci revue de presse, ngeen déglu ñoom waxi sëñ Mountakha ji mu wax ak ñoom luñ indi ni mu wutee. Képp koo xam ne tamit seetaanoo woon discours sëñ Mountakha bi démb, boo seetaanee ba pare, ngir Yàlla dama la ko ñaan, demal nga seetaanaat ko, nga xam ñii kàcc yi nga xam ne moom la nekkee ci dëkk bi. Xam nga dañoo posoon, mais dañoo ñëwaat commencé waat nan, parce que dañ leen yeewoon comme ni ñu yeewee saytaane yi, mais dañoo rëcc instant bi. Léegi nan déglu ki nga xam ne mooy Daouda Djiga, mu defal ñu revue de presse ci wax ji nga xam ne waa Tribune yéenekaay wax nañ ko.
Ma def sama revue. Jërë ngeen jëf. Bu bàkk ba jibee, ma wax leen la gën a fës ca yéenekaay ya. Journal Bougane Gueye bii di La Turbine bi mu xëyee tey sosal na ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha. Ca ay kàddoom lañ ca wax moo di waxal nañ loo xam ne Serigne Mountakha waxu ko ca korité bi, waaye ku ko dégg na nga naan Serigne Mountakha moo ko wax. Ca kàddu ya lépp loo xam ne daal Serigne Mountakha waxu ko, te tey Bougane xaw ma fan la ko créé wala journalam jëlee ko, nee na daal Serigne Mountakha fi ñu toll ni ultimatum la jox li nga xam ne moo di gouvernement bi. Ca kàddu yi ñu dégg te ñun ñëpp xam nañ ne Sëñ Mountakha waxul loolu. Fi ñu toll nii Bougane nee na ki nga xam ne daal moo di waa Pastef la ñu jaayoon projet ba moo di jarte bokkoon moo di projet grand transfert d'eau, te booba ak tey gisuñu ko. Nee na nag Sëñ Mountakha mer na ca loolu, moo ngi woote li nga xam ne moo di ultimatum. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journalu Bougane Gueye Dany bi nga xam ne moo di La Turbine, leneen li nga xam ne moom la ci wax moo di wàllum inondation ba nguuru Diomaye ak Sonko dañ ne woon solution la ca Touba, waaye bu ñu sukkandikoo ci journal googe te dégguñu fenn foo ko Serigne Mountakha waxee ci li nga xam ne moo ci korité bi, nee na fi ñu toll nii nag nee nañ solution ya lay xaar. Loolu moo gën a fës ci li nga xam ne moo ñëw ci à la une ci nga xam ne moo di journal Bougane Gueye Dany bi La Turbine.
Suba teel.
Léegi nag Bougane, man li ma bëgg a xam leen la journal bi, man bii journal bi li ma bëgg a xam mooy dañoo yàpp Serigne Mountakha Wala dañoo yëpp murit gi, yëpp Touba, wala yëpp li nga xam ne moo di porte parole, wala yëpp ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Seexul Xadim. Wax ma fan la Serigne Mountakha yow waxee ultimatum, ultimatum fan la ne daa teg góor gi ultimatum? Ah.
Ci discours am, discours bi de man 11 minutes laa si déggul, xam ba xam.
Serigne Mountakha kaalaw fi kaalaw gu rafet, génne mbégte gi, weeru koor gi, xasida gi jolli. Jomaay de mu ne ko maa la bëggal sama bopp. Jouru korité mu def discours am ne leen nañu delluwaat suñu boroom. Waa léegi yow wax ma fan la Serigne Mountakha encore une fois ne dafa teg ultimatum gouvernement bi. Journal boo xam ne kaka moom day nar, journal ba di nar, ña fay bind. Léegi man damay posé, man ña fa ne est-ce que ay journaliste lañ? Yow dégg nga fa Serigne Mountakha waxee lii? Yow lii Serigne Mountakha fixe un ultimatum au gouvernement, maanaam fi ñu toll nii Serigne Mountakha nee na nguur gi xaar ba yàgg na. La ngeen ma waxoon mooy ndox bu neex ñëwagul, inondation bi solution laa ca bëgg.
Ayca ayca ayca.
Gaaw leen, aw ma temps bu may perte, yéene woon mën ngeen def leen. Amet yow dégg nga lii discours sëñ bi, dégg nga si lii?
Ah, ci 11 minutes yi de dégguma ko si. Soññ na daal waaye dégguma ci ultimatum.
Korité sax kenn mënu ko fee passé mu normal. Tey baalu àq lañ war a toog nekkante, mais imagine ca tet tet. Mais ñii il est temps ñu wax ak ñoom, duñ wax dëgg de, waxuñu dëgg. Man nag mënuma nekk ci yoonu murit gii, kii fi toogal Seexul Xadim moom lañ fi am ñun ñii. May nangu nag suñu sëñ bi nit di ko waxal lu mu waxul. Niñ naan bu koor gi jeexee am na lu ma gis ci avion bi noonu, loolu génn borom béjjën yi, béjjën boobu mosul dem. Dañ naan bu koor gi jeexee kii moom ci béjjën, borom béjjën boobu la bokk. Mais Ahmed, Sëriñ Mountakha gis nga ko mu ne xelam dal na ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ci autorité yi.
Waaye moo ko bëggal boppam.